Noo ngi bal xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgul, tey balu xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgut. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey lu xaw a daw yaram. Bokk yi, fàttalente nañ fi ba tey, fàttalente nañ fi ba tey diggante nit ki ak faatu, ak yu bari yoo xam ne gannaaw faatu lay xew ci diggante nit ki, ki faatu moom ak suñu Boroom subhaanahu wa taala. Yàlla wax ko ci Alquran, Yonent bi Seydina Muhammad leeral ko ba mu leer naññi. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne lu mu wax dana ko def. Yonent bi koy jot li, Yàlla ne du waxe bakkanam. Kon liñ ci xamagun mu leer ñu nàññi, lañ ca xamagut moo ko ëpp fuuf, te mooy gën a leer fuuf li ñu xam ba noppi. Bokk yi, gën a bu fi nit ki bàyyi ko, ki fiy bàyyi ko ñaar lañuy doon. Muy doon ku fi bàyyi lu bari ci alal ak ku fi bàyyiwul dara. Suñ ne ku fi bàyyi lu bari, ku fi bàyyi as tuut day fekki ka fi bàyyi lu bari ñu bokk at ak ki fi bàyyiwul dara moom. Mu mel ne nag ci aw gisin, dem bañ fee bàyyi dara moo gën fuuf, moo gën ci ki fi bàyyi ko, moo gën ci ñim fi bàyyi. Ndax lan? Ku fi bàyyi ko bàyyi fi lu bari, moom ci boppam ay àq yu bari dana ko topp. Ndax lu bari loo gis, mag nee na woon alal joo gis alaa ko fa bàyyi. Àq ya la ciy gën a ràññiku mooy ña moom alal ja gannaawam. Loolu jamono toll na ci foo xam ne li suñu boroom dige ci lu muy teg ku joxewut àq jooja, te ña ko war a joxe mooy ñi fi ki fi bàyyi ko bàyyi, lam ca dige mën naa teg jamono ji lu nekk ci ay nattu te seen yoon nekku ca ñoom. Suñu Mbàkke Buso kuñ xam la, bari xam-xam lool te maandu lool. Bi fi sëñ bu mag bi bàyyi ko moo ko jullee, loolu rek doy na am nattukaay te ña ne ko woon doxal jiite ko. Kenn ku amutoon xam-xam te maandu fekke wutoon jataay boobee, ñoo ko doon def di dinti. Sëñ Mbàkke Buso daana def buy yónni ak njaboot ci fi bàyyi ko, bokk na ci yem leen di dénk: su ngeen demee, lu ngeen fekk ñu defal ko ko, laaj leen ña ko ko doon defal. Bu dul denc ko, denc ko sax, su ngeen fekkee ñu def ko ba noppi, laaj leen ña ko doon taxawu ñoom doon, su ko matut ñu def ñu dindiwaat ko ca bàmmeel ba, waajalaat ko. Ndax ku desewut lu dul wenn waajtaay dañ ko ko war a fonkal. Noonee it la daan taxawoo ka fi bàyyikoo ci alalam bam ne coog, kenn topp kenn àq. Waaye bokk yi, tey ki ma ciy jël mooy ki ñuy wax yatiim, mooy ki bàyyam nelaw, moo xam muy góor walla jigéen. Jirim la fiy bàyyi ak jidim. Jidim mooy soxnaam ak ñemel ni ñoom ciy wàccuwaay, waaye jirim yi nag ñooy ay doomam. Lu daw yaram la. Li ko tàmbalee ci bu nit ki demee ba amatuñ ci moom yaakaar, Tam bari la lool. Da ngay daal tàmbalee gis lu nekk waaye di ko jàpp ci alal ji. Ñañ yaakaar ne it su fi jógee ñoo koy miraas, ñu bari miraasatuñu léegi, dañuy séddale nam leen neex. Kenn ku nekk ñu ne la buñ àggee ci nangam nangam a ca bàyyi xel. Lu leen wóor ci ne kii tëdd ba ne laaj mën a tut moo leen di jiitu, dañoo dàkk Yàlla. Defe ne ku wéré di moom daa war a faatu. Yàlla na Yàlla musal ci bopp pas-pas. Ña koy taxawu it fañ cay féete du weesu lañ ca war a amee. Te li kii miraas di am ci miraas siiw na lool. Ñu ne Sëñ Mbàkke Buso bokk na ci ñi wax ne kuy miraas looti na nga fay ña lay miraasal. Loolu xam-xam bu leer la. Bokk yi, ku gis ay millions yu bari ak bagage yu bari mu nar laa romb dem te doo ca am dara, suñ la ci fayut lu la ko jaral rek mën ngaa jeng, man si na laa tax a jeng. Te ku xas ba jeng mën a tuta àtte. Da ngay gis ñu ne nañu ko jaay njëgu miraas rek, nañu ko jaayee njëgu miraas. Te luy jaay ko am njëg rek ko tax a jóg. Jigéen moom di su ko limaale léegi ci miraas. Safaan ba la ñuy def, ñi gënoon a néew doole ñu war leen a taxaw, déedéet, dañuy seet ñi ëpp doole ñu taxaw leen. Da ngay gis lu am njariñ ni ñu nañ ko jaay ki ci mag. Bokk yi, miraas xamul mag ak ndaw, góor ak jigéen la xam, ak soxna ak ña ca war a am. Su dee ay doom moom amut mag ak ndaw. Bu dee góor gu am 80 at, baayam bàyyi ko fi, ci misaal, loolu sax lu néew la, dund 80 at ak baayam, baayam su ko fee bàyyi ko, Yàlla mën na ko. Waaye mag lool rek laa bëgg a wax, nga xam ne moo mag fuuf ay rakkam, ay rakkam sax ay sët la ñuy maasal day am. Su boobaa moo ki juddu démb, góor gi bàyyi ko fi, ñoo tolloo kepp ab cër. Waaye dañuy jël mbooleem la baax ne nañ ko ko féetaleen. Ñi ci des nag def naan muñ ndax ñàkk pexe. Ñi ci am wàll mënaguñoo wax, te ña leen fay taxawal it am na lu dox seen digganteeg ñi ba duñ mën a wax benn baat lu dul ay ca luñ digal, luñ dogal rek ñu ne ay ca ànd nañ ca, te xaaj ñu ca ànd. Moo tax naqarik jamono, nangu giñ nangu ak ñenn ñi jox ko ñeneen ñi, mën nañoo teg lu nekk. Faw ñu teggiwaat suñu tànk, xool fi ñu koy tegaat. Da ngay dégg ñu ne oto bu baax bi ñëw nañ ko jaay ko ci mag, te néew na ñu jaay ko ki ci mag mu mas a fay, dana nañ ko ko bind rek. Gisees na fi it ñu xaaj mbir mi def ko ay néeg. Bu néeg sàngam soxlaa ñu ne ay ca nañ leen ko bind, bu ñu noppee génne ko ci lañu am. Bu néeg sàngam soxlaa ñu ne dañuy jaay nag, léegi léeg-léeg dañuy soxla xaalis, daal leen di koñe, dutuñ mën a dem. Wala bu diw ñoom soxlaa ñu wàññi leen ko ci niñ ko tudde naan dañuy xayma ji. Bu ñeneen soxlaa ñu seeral ko lool. Loolu kay mooy séddaleetuñ. Séddale mooy ku ci amub cër lam ca am ñu jox ko ko, waaye dañuy seet ku leen neex ñu may ko. Léegi maye la tudd, sédd tuddatut miraas, tuddatut séddale sax fa. Su ko defee nag, ki nga xam ne moo fi bàyyi ko moom bàyyi fa alal, te alal bàyyi woon ko fa, yoonam nekkatut ci alal ji de moom. Buñ ca dee def lu baax sax mën na ko faa fekk, waaye lëj-lëj ya cay am te Ak bàyyam ko fi tax du ko fa mën a ñàkk fekk, ndax Yàlla dafa maandu. Moo tax suñu boroom waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu muy wax mu jëm ci jullit yi, ci moom la koy jaarale, ndax moom amul jenn ayib, waaye njaboot gi moo ko tax di wax muy ñun ñii. Ba muy wàcc ci moom sur wadduha wa layli iza saja, siiw nañu ne ab doggant daa amoon bañ tàmbali ko ñaawal, wala iyaazu billah, tàmbali naan kam daan wax naan moo ko yónni te xanaa da koo far fàtte léegi, wala léegi neexatu ko mu bàyyi ko. Yàlla ne subhanahu wadduha wa layli isa saja. Wadduha moo ko wal layl ak wa shams ak yemel ni ñoom, wal asr. Lii muy bëgg a wax, li feeg yor yor a ngi am du dañ. Bu dee wal layl, lii muy bëgg a wax, li feeg guddee ngi am du dañ. Wan nahaar wal fajr, ba baat yooyu àgg. Wadduha wa layli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula. Lii ñëw moo dàq. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Da nga dem ba sant Yàlla. Fàttali ko ci ginnaaw tuuti, alam yajidka yatiman fa awa, alam yajidka yatiman fa awa. Kon lim doon wax yonent bi ci ab jirim, lu yonent bi mën a xam la, ndax jaar na ci. Mu ne aha kay. Wa wajadaka dallan fa hada. Mu ne ko aha kay. Wa wajadaka ailan fa agna. Mu ne aha kay. Mu ne ko fa amal yatima fala taqhar. Ab jirim ku fi bàyyam nekkatut, moo xam mu bàyyi fi lu na gàññ wala bàyyiwu fi dara, bul tàngal xolam, bul ko xalaat loo bu fi sama bay nekkoon. Wa ama saa'ila fala tanhar. Aw ma lu mu yóbbu kër ga, ordonnance bi, lu yaas bi, bu mu tax ngay jànnewaate. Waaye tey ba li ñuy waxtaane mooy amal ay alyatim. Boo demee ci Alxuraan da nga cee fekkaat mu wax ne nit a ngi nii koo xam ne su ne mi ngi ci diine it moo ca boole boppam, waaye Yàlla booleetu ko ca, ndax teggi na diine teg fee. Araayta allazi yukadib bi diin, ñu ne ha, mu ne fa dalika alladi yad'u al yatim, mooy koo xam ne lu mu fekke ci alal ju fi boroom alal ja bàyyee ko ba ñuy jox seeni boroom seeni wàll, yad'u al yatim, day xañ ki di jox ke, di xeexalante ci biir ba ñenn ña seen xol tàng cër. Yal nañu ci Yàlla musal. Ci la Sëriñ Mbàkke Buso moom waxe woon ne ci la gisee ci miraas waxe wolof ju yàgg ju dañ. Wolof da daan wax ne bisaab wala lu ñuy macc daqaar du wum ku ko maccut ba mu des miraas. Nit dana ci tiqtalu dem sawara te amut ca alal ja, waru ca wanaam, yoonam nekku ca, ndax dafa fekk lu mu war a wedde mu ne càll jeng gu mat sëkk, mu ne patt di xoole. Yonent bi ne mi ngi wàcc Yàlla mi ko yónni muy ab yonent ne Yàlla du teg mbugal mukk yowmal qiyaama ku ëmbaloon ab jirim yërmande lum néew néew. Te loolu la ci gën a néew rek, mu ne lii ngeen koy def jaaduwul rek, képp mën na caa doxe mbiram jag. Mu dellu ca teg ne néeg yi Yàlla gën a bëgg wala kër yi Yàlla gën a bëgg mooy kër goo xam ne dañoo fab jirim ya teg ca kaw. Waaye kër yi yées ci kër yi mooy kër yi nga xam ne dañoo fab jirim teg ca gannaaw. Moom daal ku fi bàyyam xas ba jógee moom amatuñu ak moom ay wax.
Dañuy seet kay ña seen baay dund, ñu teg fab leen teg ci kaw, loolu ñu defal leen ko ndax wut seen ngërëmul baay. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Dellu ca teg ne arsh mooy gàngu naay suñu borom ga. Yàlla daf ñu ko misaal ci liñ xam ci buur. Buur de am fu ñu koy fu muy nekk foo xam ne kenn mënu ko fa fekk te woowu ko fa. Mooy fi muy wax ci Alxuraan yu bari, summa stawa ala al arsh. Yonent bi nee na arsh moom léeg-léeg mu jekki-jekki yëngutu yëngutu gu metti bañ defee ne day daanu. Te la koy yëngal yëngu gu metti googee mooy mu dégg mu yëg jooyi jirim. Su boobaa Yàlla ne waaw, ku jooyloo jirim boobu nga xam ne amatul kenn ku ko taxaw. Malaayika yi ne ko Yàlla de moo xam lépp te mooy yow. Mu ne seere leen ne ku fexe bam noppi nga tàpp tàppal ko ba xolam sedd guy, mu ne firaax danaa ko yoor sama ngërëm yawmal qiyaama. Moo tax yonent bi ne wattaliku wattu leen jooy jirim, ndax kat fa muy jaar ne meng dem Yàlla note ko du ngeen ko yëg, yéen a ngay nelaw boppa. Nee na it dana dekkal aw nit yawmal qiyaama. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana dekkal aw nit yawmal qiyaama, nga gis seen gémmiñ yi di génne sawara. Ñu ne ko ñooñu ñumu? Mu jàng aaya boobu nekk ci suratu nisaa yi, inna alladina yakuluuna amwaala alyataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Liñ xam ci nit mooy li muy lekk lépp du des ci biir bi, dana ca am lu génn. Liñ xam ci lekk ak naan fii ci kaw suuf mooy bu ñuy tabax kër dañu fay jëkk a tabax wanag ba noppi teg ca waañ wa, ndax ña koy liggéey bala ñu faa yàgg lekk dana leen fekk, te lekk mënut a ñàkk a jaar, lu ca bari génn, la ca des des dundal yaram bi. Waaye ñi fi doon lekk fii nag amwaalal yataama zulman mooy waxuma ñu taxawu kenn ci miraas mënagul taxaw boppam, ñu jox ko seen wàll wàllu ña muy taxaw mu siggeeg moom ba mu jeex tàkk. Waxuma ñooñu de, waaye ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañu ne woon patt di xoole te fekk tam fekk leen fa. Ndax mi ngi wax ci aaye bu dend ak boobu ne ñay fekke miraas ma nañ leen ca jox tuuti seen ñamu bët, farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa. Mi ngi tàmbalee ci ida xadara alqismata ulul qurba wal yataama wal masakinu farzuquhum minhu. Waaye fekke fa loo mën a weddi nga ne ca cell, bu ëllëgee bu saqatee da ngay gis xele xale sawara yi di génn, mooy lam doon lekk sawara la doon lekk. Faw nit bu lekkee day génn ci fenn, waaye alali jirim ku ko lekk wala nga seetaan ñu di ko lekk, bu ëllëgee bu saqatee sax ni ab fu sedd dëgg, bu waa ji saqatee saxar di génn, noonu la sawara di génn. Wa sa yaslawna saira. Njaarum adduna mi rek, jaaru ci adduna képp, su dee ngañ yi dëgg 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 te néeg ba tëje, bu yàggee ñaq wa wër waaja. Waxuma la nag sair, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na ko wax ne bind na 60 kaamil moom. Ku xam bind kaamil ci daaju am daakaande wala suukar, daaju def suukar day wut daakaande léeg-léeg, weñ ñi danaan lamm ci mbind mi su farlu wut lool di naan suukar si. Kii nee na bind na 60 kaamil, daanaka araf wu nekk weñ dal na ca muucu ndox ma ba mu des la taqrabu maalal yatim, weñ yi sax xàmmee nañ ko. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Kon nit ñi war nañoo wàññi ko waat, xool bu wéree wér fi nga xam ne fi la ñuy teg seen tànk Ci alal yi, rawatina alal yi ko fi nekkatut. Benn junju naa ko sànq, nañu ko jaay njëgu miraas. Bu ñu ko jaayee 50 dërëm, góor war caa am ñaari xaaj, jigéen ñi am ca benn. Kon xañ nañ jigéen ca wàllam suñ ko jaayee lu tuuti. La mu waroon am ci lu bari xañ nañ ko ko. Te buntu boobu dañ koy ubbi rek ngir bëgg diw jënd li gën a bari. Lu tiis la, lu tiis. Benn waaye ngi nii boo xam ne lu nekk def na ko ci ay caaxaan ci kaw suuf, waaye bis daa romb rek ab xale, sedd bi jàpp ko, muy kof kofi, moroomam yi di ko romb yi daw, sol dàll yu diis, sol ay kawas, sol mbubb yu diis, faalewuñ sedd bi di fo. Mu fekk gone gi kof kof yi, mu ne ko: "Lu la teg lii?" Mu ne ko: "Dama amut lu ma sol." Mu ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ko: "Sama bàyyee fi nekkatut." Mu jël kaalaam nga wodde ko ko ba mu daj. Mu ne ko: "Naka?" Mu ne ko: "Tabarkal la fi nekkee, maa ngi sant." Ci guddi googu, bëccëg guddi ga ca topp, waa ji gént bis penc taxaw, ñu àtte ko ci lim doon def, ba ne ko sawara yeyoo na. Mu xool xool, amut pexe, mu dànkal dànk, muy temp wuti sawara, ay yar topp ko, waxul gaawal, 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 gaawal. Ngóor soosee dikk ne: "Kii bàyyi leen ko, ndax ba ma raflee moom ma war doon." Ña koy yóbbu ne ko: "Amuñu loolu, amuñu ndigalul bàyyi ko de, yóbbu lañ ñëw digal." Yàlla woote ca kaw ne: "Bàyyi leen ko mu dem àjjana, karaamatan lil yatim, terale ko jirim boobee mu woddoon bis cib set." Mu ne xefeet ne: "Ah, xawma fu ma ko giseeti de, waaye ku mel ni moom fu ma ko gisee teral ko, ndax lii moom lu wér la." Moo tax alal yi nga xam ne ni daf koy lekk te du rees mukk, alal ju lewet ju maa doon ca la, ndax fa muy yóbbu nit ki ëllëg. Waaye alali jirim moo ci des, moo ci gën, moo ci raw. Kon suñu ko tënkee mooy jafe-jafe yi dal nit ñi, ñun ñépp xamuñu lu mu, xamuñu lu ñu koy teggil. Dañuy ñaan ñaan mu të, lu ne ñu daj ko, muy gën di metti. Nañu ko seeti foofu ba xam ma ngay doxam det, ndax bari na ñoo xam ne xamuñ ca la seen baay amoon dara, dara xamuñu ko ca fu mu mujj, moo aw lépp lañ yamale, te dañ leen ko xañ. Am ñu ciy jël ay bor yoo xam ne duñ mas a fay mukk, am ci sax kër yoo xam ne dañ naan kër gii moom nañ ko fi bàyyi moom, ku mag moom. Loolu bokk yi diine xamu ko, ndax ñi nga xam ne ñoo ko war a moom fi mu toll nii, muy ñi ko moom ci seen wàllu baay, ku ca faatu sa wàllu ay dooma nga ca. Ba kañ ñi nga xam ne duñ mas a moom, duñ mas a mag nag. Bokk yi, jàngoro yi dafa yaatu de. Oto bu baax bi ñu ne ki mag moom nañ ko ko jox, te oto moom xam ngeen ne day yàqu moom. Ña nga xam ne duñ ca mas a jot mu paan ci diggante bi nag, ana seen àq? Bu dee yeneen jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo yépp, ñu ne nañ ko bàyyi ci loxob kooku, loolu de mag ña xam at defoon nañ ci ijtihaad. Lu baax ñu ne nañ ko jox ki mag, amoon na ijtihaad buñ ci defoon, mooy dañ ko doon féetale ka mag, mu wuufe ko njaboot gi na leen seen bàyyi wuufe woon. Te booba alal amutoon de, yaari sàll moo daan am ci kër gi, muy fas yu baax, yaari fas yu baax.
Yi ci des ay liggéeyukaay lay doon, ay larmate ki konko ak i sàq. Sàq ya dañ ko fay bàyyi di ko natt nañ ko doon natte, ndax doo forcé wuñ leen, joxuñ, maanaam teguñu seen yar ci kaw ne da ngeen koy séddale. Ñoo moom seen alal, lu leen neex ca def, bu leen neexee sax may ko kenn. Moo tax dañ faral bàyyi sàq yi ñu di ko dunde, ñu bàyyi fa tool ya ak jumtuwaay ya ko daal liggéey, ñu di ko liggéey di wéy, dund bi wéy. Ñaare sax kuñ ci bëgg a jox sa wàll nga ne dañ maa bëgg a bedd ci njaboot gi, jooy bañ bàyyiwaat ko am na. Waaye nag su fekkee jëmmi alal joo xam ne alal ju jamono xam képp la, moom ñi Yàlla nattu lu xew ñoom la ñuy woo ne kaay leen jox ko seeni waroom. Ñoom am nañ yan bu diis bu leen di xaar seen diggante ak nit ñi, waxantuñu ak seen diggante ak seen boroom. Kon faw ñu delluwaat taxawalaat ay yarukaay, yar nit ñi yarub diine, ba yu ni mel kuñ ci woowati saw fitna tërët, nga xam ne la ca kanam moo ëpp fuuf li weesu wala li ngay teg loxo. Réew yi nga xam ne Yàlla dafa leen a déggloo diine bu baax a baax a baax te diine am fa wàll, bari na ci ñoo xam ne dañ ne lim sàngam ci alal ku ko fi bàyyeete bu ko kenn séddale, ndax ñoom alal xamuñ ca lekk ko, lañ ca xam mooy istithmaar, mooy di jural alal ji muy liggéey, mbooloo mu bari di ca dund. Mbooloo ma nekk doon dund nag la ñuy bañ xëy bis dàq leen ñoom ñëpp, séddale alal ji mu jeex. Te ñii kàddu gi nekk ci seen loxo ñoo war a wutal nit ñi liggéey. Moo tax ñu ne alal bu tollootee nangam bu ko kenn séddale, nañ ko seet dal, ku nekk xam lam ca am, di ko tàmbalee bisub tey, ñu seet nu la koy joxe, moo xam at mu jot ñu jox la wala weer wu ne ñu jox la, waaye capital bi bu ko kenn laal, ndax mbooloo ma ki doon dund waruñu leen a xañ lu ñu yóbbu ci seenu njaboot. Waaye ñun liñ ci xam mooy daal dina ko tell séddale ko. Mën ngaa jox gone 5000, koo xam ne danaan ñaan ay 20 dërëm ak 40 dërëm, nga tegal ko 5000 ci loxoom, xamut lu mu yor lu mu doon. Te dañuy mel ne wàcc nañ, seen jaan wàcc na. Te moo ne Alxuraan nee na woon suñ ko dee séddale it nañ seet nit ñu mat ñu ñëw taxawal ña ko war a séddoo. Ku ci nekk ñu fab ne la lii wàllu diwa. Soo doonee borom alal wala nga doon ko doylu, ku ne xam na ne loolee mën naa ñoŋ, nga bind kayit yi leer, ndax dee day bette, ne alali diw jim ma dénkoon ci miraasum baayam ma nangam la. Soo dee koo xam ne it wóor na la sax bu ñu la lee ana alal ja mën ngaa fay, mën nga ko sakkal pexe, Alxuraan la. Waaye boo demee it ba rafetutoo njort ci sa mbir ne xëy na wéradi gi lii ak laa, sooy jox kala kañ la joxoon alalam, woowal nit ñi ne leen lii la diw amoon ci miraasum baayam ma am mi ngi nii. Wabtalul yataama, na ngeen leen nattu, xool seenum xel ak seenum mat ba xam. Xatta ida balagu nikaaxa fa in aanastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidaaran an yakbaru. Wa man kaana ganiyan falyastaafif wa man kaana faqiran falyakul bilmaarufi fa ida dafactum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim. Waaye léeg-léeg loolu li ñuy wax diil taxaw ci. Diil nag du baat bu ñaaw. Diil mooy lu ngeen juboo rek. Diil mooy juboo. Diw ak diw def nañ diil, mooy juboo nañ ci nangam. Léeg-léeg bu yàggee ba yàgg mën nañoo miim ne 100 la woon, waaye man 40 laa fekke, fekk 60 yi sàkkal nañ ko pexe. Wala jamono dox ba yàgg fekk ña ngi ko doon liggéey Liggéey nañ ci 20 at, xale bi ne damaa soxla sama alal. Waaw, lam ci liggéeyoon anamu? Ñu bëgg koo delloo 100 000 kese yañ joxe woon bu yàgg. Lam liggéey nag, nuñ ko bëgg a def? Loolu it fa ashhidu alayhim wa kafa billahi xasiba, mooy Yàlla xam na fa alal ga tollu woon ak li lim jur lépp. Yéen mën ngeen ko xam. Su ko defee 100 la woon, waaye 40 laa fekke woon de man. Ñëpp daal di jubóo loolu, daal di séddoo 60 yi it. Yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Kon yal na nu Yàlla dimbali te musal ñu ci xaq yoo xam ne day dox suñuy diggante. Lu bari la ba nit ñi tegatuñ ko fenn. Da ngay dégg kuy wax ak nit ba ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, mu ne ko bàyyee nga ma ak sama xarit. Yàlla kenn la ma sa wax ci Alxuraan ne ab xarit ma. Kallama Allahu Muusa taklima la wax, waaye wattaxada Allahu Ibrahima xalila kenn la. Kon def Yàlla ab xarit, Yàlla def la ab xarit a ko gën. Te nekk xaritub Yàlla duy caaxaan. Te Alxuraan nee na aw nit dañuy def ay diil naga ni, waaye bu ëllëgee da nga dégg yaa laytani lam attaxis fulanan xalila. Ci way su ma ko xamee woon nii du ma def diw ab xarit mukk. Kon boog ki naan bàyyee nga ma sama xarit moo xaritoo Yàlla, waaye Yàlla xaajuta xaritoog moom. Te xarit nag li tax ki féete kaw ëpp doole moo koy def mu am njariñ, mu set ko ba mu sob ko mu def la xarit. Yow da nga ko dul mënal dara, mënuloo ko dara. Gannaaw mënuloo ko dara nag, te xarit léeg-léeg mu di soxlaam da cay baax. Yàlla na nu Yàlla def ay xariti boppam, ndax kattan ak coobare gam ko doon defee ba def ko Seydina Ibrahima, ma nga ak moom ba tey ji jeexalu ko, jeexut, du jeex mukk. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal nu ci alal. Yàlla na nu Yàlla musal ci alal. Am na ñoo xam ne bi ñuy dund dañ ne luñ am dañ koy sàkkal pexe léegi bala ñu fee bàyyee ko aw nit di ko saax-saaxee. Saax-saaxee ko nag dara jiituwu ci ña ca war a ñañ ko fi bàyyil duñ ca jot. Aw nit di ca lekk te seen yoon nekku ca. Jigéen junñu naa ko léegi, waxtaanu boppam lay doon bu ëllëgee, tomb boppam. Waaye bokk yi, lu tax jigéen amub cër ba noppi saa su ne dañ koy féetaleeg diw rek, léeg-léeg diw jox ko, léeg-léeg diw du ko jox. Jàpp nañ ne moom gannaaw ma nga ca geneen kër di fa sëy, moom foofa la wàllam gën a nekk, ndax ay doomam fa lañ nekk. Waaye su ko bàyyam jurutoon wala yaayam du dem fenn ba di fa jur ay doom. Yaxfirullahu lana wa lakum.